Àddina këru nattu la, këru balaa la. Lii tax nit ki mucc mooy su demee fële ci àjjana. Léegi nag àjjana soo nekkee fii ay nattu la. Diplôme bi ngay am, fan nga koy amijee? Ci àjjana la la Yàlla di jox. Maanaam mel ni kuy jàng, jàng nu mu mettee, nu muy nekkee di topp di jàng, mais su fekkee ne dafa respecté jàng bi, di ko teg ci norme, dana dem ba yàgg mu am benn diplôme. Kon képp ku nekk fii ci àddina, sa diplôme fële ci àllaaxira mooy àjjana. Àjjana nag lu fa nekk bët musu kaa gis. Àjjana lu fa nekk nopp musu kaa gis. Àjjana lu fa nekk xol musu kaa xalaat. Loolu Yàlla rek ko xam. Yàlla mënoo ko imaginer. Fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ayun jazaan bima kaanu yaamaluun. Léegi nag waa àjjana ñoom dañu am ay melokaan. Waa àjjana dañu am melokaan. Lan mooy melokaan waa nitu àjjana suñu duggee àjjana? Suñu borom subhanahu wa taala xamal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bu ñu rombee siraat, maanaam bu ñu jéggee siraat, xam nga nit ki balaa muy dugg àjjana day jéggi siraat. Siraat, jéggi siraat ci ay façon la. Am na koo xam ni daa fi nekk ñaq tooy xeb, sonn, di nga dégg lu ne woy maa ngi daanu, woy di def ndànk, jékki-jékki mu toog naan xaaral ma noppalu. Am na koo xam ni xef xippi yegg na moom biir àjjana, du xam ne sa jéggi na siraat. Am na koo xam ni comme melax daal dina dugg àjjana. Am na koo xam ni daan fa nekk journée bi yëpp bëgg a jéggi siraat fii ak fee, problème. Nit ku nekk li toll ak say jëf yu bon ak say jëf yu baax ni mu toll, noonu ngay duggee àjjana, day gaaw. Moo tax nit ki nag, doomu aadama, moo saa su nekk nay jëf-jëf yu baax, ndax siraat soo fa ñëwee nooy jéggee siraat nga xam day gaaw comme melax lay doon, nga daal dem biir àjjana. Léegi nag soo duggee biir àjjana, romb nga siraat ba dugg biir àjjana. Àjjana dafa mbir am mbir moo xamante ni nii yonent bi neen awwalu zumratin tadxulul janna. Nee na groupe buy njëkk dugg àjjana, ni ñu suñu dugg àjjana ay groupe la ñuy doon. Yonent bi nee na groupe bu njëkk dugg àjjana, Yàlla nañ ci bokk. Yonent bi nee na ñooñu suñu ñëwee dañu yor melokaanu jant, weer wi, melokaanu weer wi, ala hayati al qamar laylat al badr. Weer wi su demee ba am 13 fan ak 4 ak 5, day leer, dafay leer nañ. Soo nekkoon ci àll bi sax nga ko xam, day leer nañ. Ni muy mel, ni muy leeree rafetee, ñiy dugg àjjana noonu la ñuy leeree rafetee noonu. Comme su jant bi demee, clair de la lune, jant bi su demee ba leer nañ, am 13 fan ba 4 ba 5, ñoom itamit boobu la ñuy am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu xamal ci waa àjjana ngir lan seen taar bu ñu dugg àjjana, ngir ni ñuy leeree dañuy mel ni jant bi. Nee na soo bëgg xam seen melokaan ci waa àjjana, waa àjjana suñu duggee àjjana ñoom ñëppay tolloo. Maanaam amul kii sol na jàllaaba, kee sol na mbasin, kee sol na, dina am ay difa non, amu fa. Àjjana ñëppay tolloo, ndax àjjana amul kiñaan. Yàlla fa ne wa nazana ma fi sudurihim min ghillin ixwanan ala sururin mutaqabilin. Yàlla ne suñ duggee àjjana, lépp lu nekkoon kiñaan ci biir xolu doomu aadama, suñu borom daf koy génnee. Koo gis da ngay bëgg, doo gis nit ki mukk di ko mere, am na lii awma lii, déedéet, koo gis da nga koy bëgg. Ñooñ suñ duggee waa àjjana noonu la ñuy mel. Kon àjjana amul kiñaan, àjjana doo fa gis kiñaan mukk. Waa àjjana suñu duggee, nit mun naa la waa àjjana waaw ñoom ni ñuy toll. Xam nga àddina di nga gis ay nit ñoo xam dañoo tungu ne, am ñoo xamante ne dañoo xaw a jóg, am ñoo xamante ne dañoo diggu bi njool, am ñoo xam dañu njool tuuti, am ñoo xam dañu njoolee ba soo leen gisee da nga leen di xool rek. Loolu yëpp am na fii ci àddina, waaye waa àjjana déedéet, àjjana ñëppay tolloo, kenn du sut kenn, parce que foofu amul kii am lii awma lii de, ñëppay tolloo. Waa àjjana ñëpp lañ toll. Ñaata mètre la ñu am suñu jógee àjjana? 60 mètres. Dina am ñu njool de. Ñun ñëpp suñu jógee àjjana 60 mètres, 60 mètres toll nag jàkk ji wala ëpp na ko. Ñun ñëpp 60 mètres la ñu am. Ku dugg àjjana 60 mètres. Suñu maam Adama bi ko Yàlla sàkkee 60 mètres lan, dañuy jëlaat mu delloo ñu ci si sàkk maam Adama. Ñëpp 60 mètres la ñu am suñu jógee àjjana. Ku dugg àjjana rek yow moom ku bëgg a njool xaaral, àjjana moom 60 mètres ngay yëg, incha allah. Kon waa àjjana ñoo ngoog. Waa àjjana ñaata at la ñuy am suñu jógee àjjana? War nañoo xam ne waa àjjana ñaata at la ñuy am. Ñoom ñëpp 33 ans la ñuy am. Ñun suñu jógee àjjana ñun ñëpp 33 ans la ñuy am. Amul 40 ans, amul 50 ans, amul màggete na léegi yax yi dafay metti, mënatul dem ci jàkk ji nangam naa, déedéet, ñëppay tolloo. 33 ans la ñuy am. 60 mètres, 33 ans, ngeen jàpp ko de, ah, 60 mètres, 33 ans moom la ñuy am. Mu ngoog. Waaw, ku bëgg a dund mel ni Mansour moom xam naa du àjjana moom. Moom moo doon wax su fekkee ne téléphone bi am na connexion, Lekk bi di ñëw, naan bi di ñëw, moom amul stress. Àjjana nag soo fa demee yooyu moom stress doo ko am. Léegi ñiy dugg àjjana, ndax yonent saa soo gisee ñu ne 33 ans, dafa am benn soxna soo xam ne yonent bi daf ko mës a xool ba yàgg, yonent bi ne ko: "Yow doo dugg àjjana de." Rek soxna si di jooy, mère bu màgget muy jooy. Yonent bi ne ko: "Déedéet, wax ma la doo dugg àjjana, waxin la si melokaan wii doo ci dugg àjjana, yow da ngaa màgget." Yonent bi ne: "Yow sooy dugg àjjana 33 ans ngay am." Ah, ñëpp xam ne kon kuy dugg àjjana 33 ans lay am. Yonent bi ko waxoon soxna si du noonu. Waaw, soxna si dafa yaakaaroon yonent bi ko ne yow doo nitu àjjana, mais dee waxu ko doo nitu àjjana, yow doo dugg àjjana ak melokaan wii. Soo duggee àjjana 33 ans ngay am. Kon mu ngoog, àjjana ndax dee am na fa? Amul dee, déedéet, amul dee. Laa yazuquuna fiha al mawta illa al mawtata al ula. Àjjana amul dee, àjjana kay dund rek. Suñu duggee àjjana, Yàlla dafay jékki-jékki jël dee. Xam nga fu mu ne suñu dee rek, soo déggoo ñu ne koñ bee ku fa jaar dee, doo fa jaar. Ah, man de du ma fa jaar, xaw ma nag yéen, man moom du ma fa jaar. Ku jaar fii dee, du ma fa jaar mukk. Bëgg naa dund ba ci kanam. Àjjana dañuy jël dee daa di koy, Yàlla danaan malaaka dañu jël dee def ko, dee daa di nekk ab kuy, xar bu mag, kuy bu mag. Yàlla nañ yóbbu kuy bi ci biir àjjana ak biir safara, ñu tëral, taxawal kuy bi ba ñëpp gis waa àjjana. Ñu leen: "Xam ngeen lii lan la?" Waa ji ne: "I, lii mooy dee, lii moo ma rayoon de." Ñëpp tiit ne: "I, lii dee la." Yàlla waa xool leen nu may def ak dee. Yàlla daal di ne: "Tëral leen dee." Ñu tëral, Yàlla rendi dee. Léegi dee dee na, dee moom dee na. Waa àjjana di xool, dee dee na, jeex na. Léegi dee amatul, dee de am àjjana? Amatul àjjana. Léegi dee dee na, dee moom dee na. Yàlla nag: "Yaa ahlal janna xuluudun fala mawt." Waa àjjana, léegi sax leen fii, dee amatul. Allahu akbar. Mu waxaat ne waa safara, yéen tamit xool leen kéeféer yi ñu doon wax, kéeféeru mag, kéeféer yi Makka ak kéeféer yi dox yépp, ñiy yàq adduna bi, jaxase adduna bi, boole jullit ñi ba jullit ñi mënatuñu bennoo, jékki-jékki indi ay créer affaire naan jullit ñi ñoo koy def. Chaque jour nga gis ko. Yéeféer dëgg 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 yi, dama naan nekkuñu fii de, yéeféer dëgg yi ñoom ñoo yor tey adduna bi ci kaw. Newuñu fii de, ñoo yor adduna bi, jàpp adduna bi di ko def nii, lu leen neex ñu def ci. Jékki-jékki indi ay feebar dugal, jékki-jékki lu leen neex la ñuy def ci adduna bi. Ñooñu suñu deemee ñoom tamit ba biir jahannam, Yàlla indi dee ba ñu gis ko, ñu ne lii la, i lii dee la, ñoom ñëpp dañuy tiit. Yàlla ne: "Waaw waaw, sax leen ci safara, xuludun fala mawt, yéen moom ci safara ngeen di sax." Mooy ku musul wax laa ilaha illa Allah. Am na ay yéefar yoo xamante ay yéefar pire lañu. Waaw, ñooñu tamit noonu kazalika. Kon dee ndax am na àjjana? Dee am na àjjana? Déedéet, amul àjjana. Dee am na safara? Déedéet. Yàlla sax wax na ko: Summa laa yamutu fiha wala yaxya. Ñoom du ñu dund, du ñu dee ci biir safara, fa la ñuy nekk rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ay mbir yoo xam ni Yàlla daf ko ko jagleel. Kuy njëkk fëgg buntu àjjana, yonent bi lay doon. Kii garde àjjana nu mu tudd ci malaaka yi? Xaasin. Ah, daa di su fëggee, kooku daa di ne: "Kookal la?" Mu ne: "Man la yonent bi." Kooku ne: "Ah, Yàlla daf maa digaloon bu ma ubbi kenn lu dul nga yegg si yow." Ah, yonent bi daal dugg àjjana. Su ko defee nag mu daal di rammul doomu aadama yëpp dugg àjjana. Ñu ñu war a rammul yëpp, Yàlla mu rammul leen, ñooñu dugg àjjana. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njëkk a rammu. Bés boobu Yàlla da koy saa ay baat yoo xamante ni nii musu koo xam. Yàlla ne ko: "Waxal baat yi." Su waxee baat yi ba pare, Yàlla ne ko: "Rammul ku la neex mu dugal ko àjjana." Yàlla, yonent sallallahu alayhi wa sallam naan: "Kuy wax laa ilaha illallah di dugg àjjana tey. Ku doon wax laa ilaha illallah na ñëw dugg àjjana. Képp ku doon julli na dugg àjjana." Yonent bi du kontaan lu dul xeetam ñëpp dugg àjjana, mu door a bég. Te Yàlla moom rek lay may pouvoir boobu, bés boobu moom rek la ko Yàlla di may. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne wa arju, mu ne moo tax mu ne saa yoo xamante ne nii ñu ngi noddu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne saa yoo xamante ne nii ñu ngi noddu, maa ngi leen di ñaan ngeen ñaanal ma, am na benn daraja joo xam ni benn prophète du ko am ca àllaaxira lu dul man. Ñu ne boobu la? Mu ne alwasilata, alwasila. Moo tax suñu noddee ba pare, xam nga yenn saa suñu noddu da nga gis nit ñi di am ay baat yu ñuy wax ci suuf, mais dafay baax ñu xam baat yooyu lan la. Su fekkee ne da ngaa dugg ci jàkk ji, wala da ngaa nekk sa kër, wala da nga romb ci mbedd bi, nga dégg am ku ne allahu akbar, allahu akbar, dafa am looy war a wax yow tamit. Lan nga war a wax?
Ah, da nga war a nga toppandoo ko moom ni muy waxee nga wax. Mun ngaa yaa gaawantu, mun ngaa yéexantu su la neexee, mais moom yow tamit nel nii allahu akbar, allahu akbar. Soo duggoon ci jàkk ji di bëgg a julli, doo gis yenn saa nit ñi dugg, loolu dañ ko war a xam. Nga gis ku dugg taxaw, waroon julli ñaar rakka, fekk mu taxaw, mais dafa bëgg rek topp ci nodd bi ba am tiyaaba. Mais soo jullee tamit am problème, mais dafa bëgg topp ci nodd bi, loolooy gën ba am tiyaaba, taxaw xaar ba waa ji nodd ba pare mu door kàbbar. Is dégg ngeen ko? Boo tamit njàngale la de, dafa baax de. Boobu rek darsa la, boobu rek doy na, boobu rek doy na tafsir. Allahu akbar, allahu akbar. Yow tamit nga ne nii allahu akbar, allahu akbar. Mu ne ashhadu an la ilaha illa Allah. Kadalika yow tamit nga ne ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Xam nga dama ko war a baamtuwaat nag, damaa bëgg mu gaaw rek. Yow tamit nga ne ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Su ne nii hayya ala salah, yow da nga doota waxaat loolu, la nga naan la hawla, dégg ngeen, wala quwwata illa billah. Is dégg ngeen ko? La hawla wala quwwata illa billah. Mu ne hayya ala alfalah, nga waxaat la hawla wala quwwata illa billah. Allahu akbar, allahu akbar. Yow tamit nga ne allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa Allah. Yow tamit nga ne la ilaha illa Allah. Après ban ñaan nga ciy teg? Allahumma rabba hadhihi ad-da'wa attammati wassalati alqa'imati aati Muhammadan alwasilata walfadilata waj'alhu maqaman mahmuda alladi wa'adtahu innaka la tuxlifu almi'ad. Yonent bi neen ngeen ñaanal ma lii, maqaama boobu Yàlla jox ma ko. Yàlla, yonent bi neen na képp ku may ñaanal maqaama boobu ëllëg bis penc dinaa la ramm nga dugg àjjana.
Hann TV, télé askan bi.
Hann TV.
Télé askan bi.